Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa xilma lana illa ma xallamtana innaka antal alimul hakim. Wajaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi jullit yu baax yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi nga ànd ak ñun ci liggéey bi ak safoo ngeen safoo seen bii di Talabul Hilmil Asrar, ak yittewoo ngeen yittewoo yu baax yi leen ciy defal ak partage ngeen koy partagé. Ñu ngi leen di sant baax, di leen gën di leen wax ni ngeen gën a jàpp chaîne bi, gën cee góorgóorlu, def ko muy seen yëfi bopp. Tey nag dama leen a dindil dencu mag, indil leen ko ci penc mi. Tey dama leen a bëgg a présenter loo xamante ni yëfi mag la, koo xam ñi ko xam sax xam naa mooy bër na nag ñu ko xam lool, moom bër na ñu ko xam. Borom yi xam-xam yi buñ ko déggee dinañ ko xam, borom yi ñi yàgg dox ñi tamit te yàgg fi mag ñi tamit buñ ko déggee dinañ ko xam. Am na tamit ñoo xam ne du ñu mag waaye xam nañ ko, sob nañ ba xam ko. Muy ndomba goo xamante ni gu doy doy waar la, gu yéeme lool. Képp koo xamante ni ñaan ngaa doon dara ci sam réew, wala bëgg ngaa doon dara ci sa famille, wala bëgg ngaa doon dara ci sa biiri mbokk, wala bëgg ngaa doon dara ci sa biir dëkk, wala bëgg ngaa doon dara ci sa biir koñ, wala la ngay liggéey bëgg nga caa représenté dara ban xàmmee la ci sa la ngay liggéey nga ràññee ko fa lool, wala fa ngay liggéey bëgg nga faa doon dara. Ndomb gu yéeme yéeme ñu koy woowe wàllu mag, bu yéeme lool ci xëy yépp nag, ci kaaraange ubbi nit bayre, yéeme daal, yëfi kilifa sax lañ koy tuddee. Ak beneen boo xamante si ni ñu ngi koy tuddee woqub lapp. Ndomb gi noonu la tudd, woqub lapp, woqub lapp. Di ñaari ndomb yu doy doy waar. Am na ñoo xam ne buñ ko déggee rek moom danañ ci yéem sax moom, ndax présenté gi leen ko présenté. Waaye nag fii moom lu baax nit ñee ko tax a jóg, te ñun ñëpp dañ ko war a jéem a am bu soobee Yàlla incha allah. Moo tax ñu ñëw présenté leen ko incha allah. Su ko defee képp koo xamante ni yittewoo na ko, bu wootee ci numéro yi dana ko jàpp ndare. Ndomb gu yéem li ci nekk lépp nag mënuñu leen ko wax. Xam naa koo xamante ni Yàlla dogal na nga soxla ko, boo wootee dana def ay renseignements yu leer nañ. Waaye wala mag yéeme na lool, waaye wax xub lab moom moo ko gën a yéeme sax, ndax moom dafa nekk ndomb goo xam ne lu téeméeri ndomba di man di def ci benn digg, moom benn ndomba bi moo koy def, moo koy def. Waaw, lu téeméeri ndomba di def, benn ndomba bi moo koy def, mooy woqub lab bu yéeme lool. Moom duñ ko awee sax comme der yi nii noonu, deru nag lañ koy awee, deru nag duñ koy awee comme deri xar yi war deru bi déedéet, deru nag lañ koy awee. Ndomb gu yéeme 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 yéeme. Waaye daal moo tax ñu ne nañ leen ko présenté, yéene leen ko. Ku ko am moom doo masa yema ko amut. Loo tiitoon ci sa wàllum mbir, ci sa wàllum wërsëg yooyu noonu ak bayraag yooyu ba am ndomba gi jeex na. Te kaaraange gi mu lay defal moom kenn kenn ku la mënal dara. Am na ci yoo xamante sax buñ ko waxee sax day xaw a doy waar moo tax duñ ko ñemee tuddaale ci kii bi. Waaye jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.